Def nii bopp bi, daan ne Amadou Bamba ku rëyu fit, ku ñeme, ku dëgër, ku dëggu, ku tuuti. Waaw, nit su tuuti la comme yow. Waaw, nit su tuuti la comme yow. Mi ngi fi ñëw le 7 mars 1900, 1900, le 7 mars 1900 la fi ñëw. Waaw, fi la nekk nag ba ci 1902, benn monseigneur bi nga xam ne moo jëkk dugal diine chrétien ci Afrique centrale, jóge fu ñuy wax Luongo. Luongo mooy Pointe Noire léegi. Luongo la tuddoon, moom la ko Congolais yi tuddee, waaye bi nga tubaab yi duggee lañ ko tuddee Pointe Noire. Waaw, Pointe Noire. Léegi kooka mooy premier évêque bi dugal diine chrétien ci Afrique centrale. Mi ngi dugal diine ji, installé Luongo 1872. Ci 1902, ci digg bi ñëw na fi. Bi mu fi ñëwee dem ci kër commandant de cercle bi. Mu demee ci commandant de cercle bi, lu ñu koy laaj nag, lu ñu koy def, dañuy wax ne ku bëgg a seetaan ñu seetaan. Man mii ñu ne léegi gouverneur général dafa yónni benn évêque ci Cheikh Amadou Bamba pour mu war koo questionner. Léegi nag ku bëgg a seetaan na ñëw. Nee na ma bokk ca ña dem. Nee na biñ ñëwee ci 3 heures lañ ñëw. Biñ ñëwee ci 3 heures, am na benn interprète buñ daan wax Sergent Bakary. Sergent Bakary moom la ñu daal di woo ngir mu war a nekk interprète diggante sëriñ bi ak monseigneur bi, évêque bi. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na, nee na 3 heures ñu ñëw. Bi ñu ñëwee ba egsi, sëriñ bi moom du nuyu kenn. Bu egsee rek daal di kabar. Bi mu egsee daal di kabar, julli ñaari rakka, daal di wax ne: Bakary, waxal ñii luñ may doyee. Nee na Bakary daal di wax commandant bi ne ko nee na lu ngeen koy doyee. Nee na évêque bi daal di jóg, daal di koy jox loxo, mu nangu. Commandant bi jox ko loxo, mu fel ko. Waaw, nee na évêque bi, bi nga xamee ne nuyu na ko ba noppi nag, ñu daal ñuy dàq. Mu ne ko gouverneur moom ma yónni ci yow, ñu daal ñuy dàq nag. Nee na fa la ñu nekk ba 4 heures, sëriñ bi delsi, évêque ba mu des fa, delluwaat fa mu newoon. Moom foofa lay fanaani, as tabax su tuuti suñ ko defal foofu, mu daal dem fanaani foofu. Nee na ba ca suba ga évêque bi dem. Bañ demee nag, dafa daal di def rapport, xamal tubaab yi ne leen kii daal mënulu leen ko dara, sooy boo ngeen bàyyi ko. Lii tax ngeen mënal ko dara nag mooy ngeen fexe ba lu ko Yàlla tere ngeen mu def ko. Loolu bu ngeen ko defee rek, li ngeen bëgg ci moom da ngeen ko am. Nee na ñu daal di dem. Ba ñu demee, nee na ñu daal di wut ab néeg, wut jenn jigéen, neexal ko, ne ko fexeel ba laal ko rek. Xam nga laal gi rek moom bàkkaar la ci moom, maanaam nit ñi ni ñu tollooy daraja di la bàkkaar yi ëppaatee, laal gi rek bàkkaar la bu rëy boo xam ne bii Nee na biñ ko dugalee ci biir, ñu fexe ba laal ko ba toog ab diir. Bi ñëwee ñu ubbi bunt bi, fekk sëñ bi dong nekk ci néeg bi. Nee na ñu ne ko: "Waaw, ana ki fi newoon?" Mu ne daal man dong fi ne, kenn newu fi. Bi ñu ko bundu xataalee nag ba wax ko wax ba tey, mu daal di kuppi benn këll boo xam ne bii mbotta ca ne. Mu ne boroomu ruu daal kii laa fi bokkal ne mbindeef daal, sama moroomu mbindeef mii képp laa fi bokkal ne. Ñu daal di koy leeral nag lañ waxoon. Mu daal di fab xalima teg ci mbott mi, jigéen ji fudd, daal di wax: "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna." Tubaab bi laaj ko ne ko: "Lu tax lii, lu mu doon?" Mu ne: "Bi ma duggee daal, la ngeen ma santoon dama ko def." Mu daw dem ca koñ bee, ma topp ko ca koñ ba, mu daw. Fu ma ko topp rek mu daw. Ba mu sonnee nag la mel ne damaa nelaw. Waaw. Waaw. Nee na nag ba nga xamee ne loola wéy na, la ñu ne daal comme kii mënaluñ ko dara. Xam nga loolu itam dëppoo naag li sëriñ bi wax naan: "Lam yanxuni inda al buxuuri al mughriqaat daayin li xamrin aw dawaayil mushrikaat." Waaw, ngoog. Waaw, daayin li xamrin aw dawaayil mushrikaat. Waaw, mooy loolu. Nee na bi nga xamee ne loolu am na, tubaab yi nag ne léegi suñu yeboo, léegi daal suñu pexe jeex na, te mënuñu koo delloo, di am gàcce, ndax waxoon na ne rey nañu ko ba yóbbu ay bagage Sénégal. Waaw, xam nga indi woon nañ fi bagage. Léegi nag loola teppiku, nu di ko delloo Sénégal, loolu maanaam dara ja. Léegi nag benn xalaat la ñuy am. Am na île bu nekk fële boo xam ne diggante Mayumba ak Kiilu la nekk. Boo weesoo Kabinda, mooy di sëñ Moussa Ka naan Kabinda, ñu naan ko yaay Kabinda am Kabinda. Waaw, Kabinda ci Angola la nekk. Moo Kabinda booba nag Mayumba la jóge, demul Brazzaville. Mayumba la jóge jëm Kiilu, romb Kabinda. Kabinda moom ci Angola la nekk léegi. Waaw, bala ngay egg Kiilu nag, ab île dafa nekk boo xam ne bi doomu aadama dëkku fa. Luango mooy foofu. Xam nga moom day dégg rek, dana toujours day am ay njuumte. Waaw, loolu yëpp ay njuumte la, ndax léeg-léeg waa mu wax yoo xam ni boo ko liñutoo dafay xaw a doy waar, day wuuteeg la nekk, ndax xam nga ñàkk gaa fekke ak ñàkk a dem foofu, tur yi da ci juum, ndax du ko mën a xam, comme demu fa, dégg nga, demu fa maanaam. Léegi nag kii Kabinda googu mooy Kabinda ci Angola la nekk, ab cercle la, xam nga ñooy dagg waaj a dagg ci Angola, xam nga. Waaw, Kiilu nag ma nga ca wetu Luanda. Luanda mooy capitalu ak Angola. Kiilu foofa la nekk. Bu jógee Mayumba nag, da ngay romb Kabinda jëm Kiilu. Waaw, Brazzaville moom da nga koy wëcc fële, moom ma nga ca kaw, mat na 1000 kilomètre digganteem ak fii. Dégg nga, léegi mu bi ñu ab île ne fa nag boo xam ne doomu aadama ne foofu. Gis nga sëñ Moussa, xam nga day wax ne ay raba fa nekk, rabi jinne, te du rabi jinne, ay rabi àll ñoo fa ne, ndax jinne fu ne ña nga fa. Waaw, fu ne ña nga fa. Foofa ay rabi àll rek dafa ne, doomu aadama dafa newul. Ñu ne léegi nañ ko sànni foofu, su ko defee rabi àll ya danañ ko lekk, te foofu it dara du ko fu mën a jëlee, ndax du ay nit newu fa ba dem, ba bateau di fa dem. Déedéet, ay rab yooyu dañuy lekkante ci seen biir, nit newu fa. Ah, booy egg rek ñu jëkkante la, lekk la, dañuy lekkante ñoom seen biir. Ay gaynde ki gorille, Ay rab yi faat ay sibaa rek. Waaw, ndegment rek, sibaa rek fa nekk, ay ndegment rek fa nekk yu lekk yàpp rek. Ñu daal di ne nag léegi nañ ko yóbbu foofa, ndax ginnaaw bato du fa dem, dara du fa dem, bu fa xasee dugg du fa génn, ñu sànni ko foofa. Buñ koy sànni ji it nañ ko booleeg ma waayam sii Sambalaw bi mii nga xam ne, xam nga Sambalaw bi àndul ak sëñ bi, àndul ak sëñ bi ba muy dem, ndax moo ci ñi ko duraloon la bokk. Ba ci déwén sa nag 1896 dafa lekkaat impôt ba. Bi mu lekkaatee impôt bi nag la ko tubaab yi jàpp, ne ko nag yow lay mënatoo koo am, mu ki nga waxoon jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko. Léegi nag jamono yooyu tubaab yi boo lekkee seen xaalis duñ la tëj kaso, soo dee kilifa dañ lay yóbbu ci résidence yi, kër commandant yi, ngay bale kër gi ak di tuuri poti chambre yi, poti chambre yi. Waaw, ñuy lañ la war a fay nag ñu di ko jëlee ca loola ba at yi mat. Booba duñu bàyyi tëj ñi rek wàcc ko mu dem, déedéet, day fàkk mu fay. 1896 nag bi mu lekk impôt bi ci lañ ko jàpp nag yóbbu ko Mayomba, bokkul ak sëñ bi fu ñu ne. Bi sëñ bi, bi ñu transféré sëñ bi ba yóbbu ko Mayomba la ñu boo bokk booba ne foofa, te moom it kër commandant ba fay nekk di buuba ka bale ak a tuur yi pot. Loolu mooy liggéeyam. Jamono yooyu nag li ñuy def sëñ bi mu bari ci lu mu fekke te jeexal na, ñu ne léegi nañ ko booleeg Samba Lawbe, ndax bu fekkente ne bàyyi nañ ko mu dem ñibbi, yëfa mat na, bu demee day nettali yi mu daan def, toroxal yeeg ak yooyu, te loolu du baax. Waaw, moo tax foofu képp lañ ko mës a booleeg moom ci àddina. Ñu ne nag lañ ko sànki, buñ ko sànnee foofu moom dana génn àdduna, Samba it dana di génn àdduna, su ko defee lépp doxe fa tabbi géej, kenn du nettali li mu daan def. André Jaliga ne ak yoor yooru benn bis ci suba lañu ko dugal ci gaal yu ndaw yooyu, mook Samba Lawbe, boole kooku capitaine bu ko sànni. Ba ñu demee ba ca île ba, ñu sànni ko fa. Maanaam ab île la rek moom, tur ba ab naa jéem a tudd, ndax du nit ñëwu fa, amulu tur. Léegi ñu dal di koy yóbbu foofa. Bi nga xamee ne dem nañu, nee na André Jaliga may nettali, nee na bi nga xamee ne dem nañu ci boori 4 heures 5 heures laa ko gis fiñ ko daan teg, mu ne fa, mu dellusi ba nekk foofu. Nee na man mii ci ñi dawoon di nettali commandant ba ne kañ sànni yoon ko dikkati na, nee na ci laa bokk. Nee na commandant bi ne loolu amul, loolu amul, nañ ma seetali kii ko sànni ji woon. Nee na kooka dellusiwul, egseegul. Waaw, egseegul. Waaw, mi ngi ci yoon wi di ñëw. Nee na bi mu egsiwul, ñu daal di koy wax ne ko ñëwul. Mu ne ko nañ ko bàyyi, te bu ñëwee buñ ko wax dara. Nee na ca suba ga ñëw na ci guddi gi, waaye guddi na ba ñëwul ci commandant bi di ko wax dara. Ca suba ga mu xëy si, commandant bi ne ko waaw, na nga def ak waaja? Mu ne ko koo kay jeex na, c'est fini, mbiram kay jeex na, ndax ban koy sànni rek rab yaa nga wuti ko, koo kay moom leneen la ñuy wax. Mu ne ko déedéet, 4 heures 5, diggante 4 heures 5 heures daal fii la ko fekk ci dëkk bi. Mu ne déedéet. Nee na Samba, ñu daal di woo Samba nag laaj ko, mu ne biñ fi jógee 6 heures de matin, noo nga egg foofa 2 heures de matin ci bëccëg. Bi ñu eggee Ñu dal leen di sànni dem. Nee na bi ñu leen sànnee ak yaari gaal yi sëñ bi, fu mu dem yóbbu bagage moom, dégg nga, ak yaari gaal yi sëñ bi. Nee na sëñ bi daal di lal ab der, daal di kàbbar di julli, julli tisbaar ba noppi, di julli rek nag, di julli, di julli, di julli ba 4 heures jot, mu julli tàkkusaan. Lépp nee na maa ngi ne wopp ci gannaawam. Bi mu jullee tàkkusaan ba noppi, dal ne ma Sàmba, dal di ree. Nee ma ne ko sëñ bi, fii du barabu ree de. Nee mu ne ma xam nga ne Sàmba day fii musee su fee indi nit ku mucc. Nee ma ne ko man de yow rek laa yaakaar. Mu ne ma déet, bul ma yaakaar, yaakaaral Yàlla. Yàlla mooy kii musli. Waaye Yàlla dogal na nun de daanu mucc. Samba, xam nga lu ma ree jàppee ba may ree? Samba nee ma ne ko ah, loolu moom xaw ma ko. Mu ne ko da ngay seet ban nekkee Jolof. Jolof ni mu gën a yaatoo der bii nu bokk. Nu bokk xaj ci der bi te da ngaa waxoon ne xajoo man ci Jolof. Loolu moo ma tax di ree. Mu ne ko loolu damaa dofoon rek. Damaa dofoon rek di ko wax. Waaye man yow rek laa yaakaar. Nee na sëriñ bi daal di jël jàpp gaal gi, daal di ruug ci loxob ndeyjooram, jël geneen gaal gi ruuf ko ci loxob càmmooñ bi, daal ne ko fabal der bi, taxañ ko te war ci sama gannaaw. Nee na mu taxaw, mu ne ko ah, boo warul damay dem. Nee na ma daal di war. Mu ne ma nag boo waree bul xool. Nee na bi ma waree, xam nga booba nekkagul murid, bi ma waree riir mi ma dégg tax ma xool benn bët bi, ne bu ma xool ñaar yëpp ndax kon damay gumba, waaye ma xool benn bët, bët bi daal di tapp pat yuri ko noo egsi. Xam nga ci pat la dee ba ñu fi jógee. Bi mu egsee nag la jébbalu nag ci sëñ bi. Nee na bi loolu amee nag, ci la ñu daal di xalaat ne léegi daal, suñ yeboon ñu yóbbu ko Madagascar, ndax dellu Sénégal moom du ko def, desu ko def. Léegi dañ ko yóbbu Madagascar ndax nit la, dana dem a dem a dem fa faatu, waaye Sénégal moom duñ ko fa dellu. Ñu daal di xalaat noonu que léegi nañ ko yóbbu Madagascar. Ginnaaw bi nag conseil privé daal di daje, daal di wax ne waaw, fii mu ne bu ngeen ni mu leen la jëlee, bu ngeen ko bëggee yóbbu Madagascar mu bañ, nu ngeen di def? Te ngeen ko bàyyi mu dem Sénégal, may ko liberté provisoire. Bu defee rek njaaxum ngeen jàpp ko. Waaw, ndax waa Sénégal xam nañ ne faatuwul, ndax rakkam jógee na fi bu yàggul, sëñ Gaawaan, xam nga. Waaw. Sax sëñ Mat Lo Dagana bi mu defee loolu ba dem këram, dafa mujj woo ay njabootam ak i soxnaam ak i doom, ne leen léegi du ma dem mukk te gisuma sama sëriñ bi, du ma delsi mukk te gisuma sama sëriñ bi wala ma dee. Léegi nag du ma leen gàllankoor, ba yóbboo ngeen firiku wuti borom kër bu seen i dematee. Dal di jóge foofa. Xam na am na at moom nettali na ma ci gémmiñam, ndax daa gudd fan loolu, am na 100 at yu tegal. 1951 la ma nettali ci gémmiñam ne ma, booba dañ ko daan laaj ñi sëñ Fàllu bu ñëwee Njaaréem faw day dem ca moom. Sëñ Basiru yi da daan dem ci moom di ko laaj. Waaw, ndax loola moom rek du keneen. Day daan géew nag di wax. Ma dégg mu ne bi ma jógee Kokki Guy de, xaw ma woon fu ma jëm, xaw ma woon it fu ne sëñ bi ne. Dañu wax, ndax dañu waxoon ne dañ koy sànki. Kenn nit jógewul ci moom ba xam, bañ xam fenn fu mu ne. Nee na bi ma jógee Banjul laa jaar Sierra Leone. Nee na kiloot laa yore, ponkal la xam nga, moo xam ne mii ci gi fii. Nee na kiloot laa yor, aw ma kayit itam, kayitu suukar rek aw ma ko.
Te it ñemewuma wax ne sëñ balaay seeti, kon ñu sànk ma. Nee na may dugg ci gaal yi di yanwaan ba jóge Sierra Leone, dugg ci gaal yi di yanwaan, di def, di dem, di dem, dem ba fu ñuy wax Douala. Nee na ma daal di wàcc foofa, gaal gi costé fa, ma wàcc di doxantu ci dëkk bi, gis ñaari Sénégalais yuy làkki wolof. Ma dem ba jege leen, leen xanaa yéen ay wolof ngeen? Ñu ne ma waaw waaw, yow da ngay wolofa? Nee na sama jëmm mel ni melokaa bi taxul ñu jàpp ne wolof la. Ñun ku rëy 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 soli kilo tak yu bon yoo xam ne doy na ki man. Ñu ne ma xanaa yow da nga di wolof? Ma ne leen waaw. Ñu ne ma nun day ay wolof lan, waaye Gabon la nekk, danoo ñëw fii. Nee na daal di ne ma waaw, xam nga ko ñu wax Amadou Bamba? Ma ne leen déedéet, xaw ma ko, xaw ma ko. Nee na ñu ne ma moom day Sénégalais la, réew ca réew moom wala dëkk de, tubaab yi indi woon ko Libreville, waaye dañ ko transféré yóbbu ko fu ñuy wax Lambaréné. Ma ne la xaw ma ko. Nee na ñu bàyyi, maa ngi leen di deru déggu rek, waaye ginnaaw ndax ñemewuma leen ne wax ne moom laay seet, dañ may dal di clamé tubaab yi ñu jàpp ma rey ma. Waaw, moo tax nanguwuma koo xam, waaye bëgg na maa fexe ba xame ci ñoom nu ñuy mën a demee def ba dem Libreville. Ñu tekkal ma ko, ma daal di dugg ci gaal dem Libreville. Xam nga diggante ba sorewul, 500 kilomètre la. Daal di dem, boo xëyee balaa ngoon nga yegg ci ba gaal yi. Nee na ma dem, ba ma demee ma daal di wàcc ci dëkk bi di wëreelu taxawaalu, ba ñu xamal ma ne ma am nga mbokkum Sénégal yi moo xam ne ma nga Lambaréné, ba ñu Amadou Bamba, comme wolof nga. Ñu ne kooku de xaw ma ko, waaye may laajte ba ñu xamal ma ne ma Lambaréné ak Libreville 200 kilomètre la ak 70. Nee na may dox di fanaan ak dox ba egg. Nee na bi ma eggee bisu talaata ba ma xëyee woon Kokki Guy ba mu dellusee ci déwén sa ci laa egg. Ah, kooku ku ni mel amul, dégg nga. Nee na bi ma sëñ bi si yéene si ma nga ca taatu mango gi, may raam ba egsi, fab tànk yi daal teg ci sama kaw di bës. Sëñ bi ne ci Yàlla rek ba mu yàgg mu ne ah, Amadou, sa Pastef bi rëy na, li ma la defal day am na ñu ma defal lu ëpp loola fuuf, te ña nga koy bànneexoo ci seeni kaw yi lal. Daal di ko fay téye 6 weer door ko bàyyi. Wax ko nag ne ko boo demee na nga wax Cheikh Anta ne ko na ñëw fekk si ma. Ba gannaaw bi nag lañ ko transféré, xam nga, yóbbu ko ba maam Cheikh, maa ngi ko fekk maa yóbba. Waaw, bi nga xamee ne nag mbir yooyu yëpp am na, des na tuuti lu ma tëb ca Lambaréné. Loolu Père Renago moo ma ko nettali. Nee na ma 1898 ci la ñu jàpp Samori Touré indi ko, mu nekk Njole, Njole foofu tribunal militaire bi nekk. Samori Touré nag Guinée la jóge woon, àndoon naag soxnaam ak doomam Franké Mori. Bi nga xamee ne ñëw nañu, ñoom 600 lañ daan fay. Waaw, moo ak famille seen pension 600 dërëm la daan doon. Te may nañ ko it mu tànn ñi ko neex, ñi mu bëgg a ànd. Sëñ bi moom may ñu ko mu ànd ak kenn. Xam naa bu ko sàkk woon sax daañu ko def, waaye dafa bëggul li ñuy wax di xoobar xoobar yi naan maa def nangam, maa def nangam, te kenn deful dara. Kenn ku def dara amul ci yoon wi ku dul Sëriñ Tuubaa liggéeyoo. Ndax ba sëriñ bi liggéey liggéeyam boobu, Ñëpp a ngi ne ci seeni kër di bànneexu, di togg, di lekk. Ba muy sonn moom dong, te kenn nanguwul a ànd ak moom. Kon lu fi am la sëñ Abdul Qadir Lahat waxoon rek, ba mu nee ci àll ba di liggéey, nit newul woon ci wetam naan ko amiin. Musula tàmbali aw bayit itam nit eggalee ko. Kon kenn deful tus. Yi bu nu bëggee aw jub te bëgg amal daraja sunuy kilifa, buñ leen dendaleeg sëriñ bi, dendale kenn ak sëriñ bi, loolu moom ay caaxaan la, te sëriñ bi it nanguwu ko. Sëñ Madou Gay, sëñ Madou Gorel Jaxate nettali na ma ne ma sëriñ bi day danoo nekk njaareem, ma di ko bës ba mu yàgg, mu ne Madou Gorel, mbaa bokkoo ci ñi nga xam ne dañ may sàkkal moroom? Ne ma ne ko ñaanuma ko Yàlla de, te fasuma ko yéene. Mu ne ko boo ko defee de, bu demee àllaaxira da nga am gàcce gu rëy, ndax duma moroom kenn. Ba may liggéey itam kenn liggéeyu, ñëpp a ngay bànneexu, ma liggéey sama liggéey bi. Kon nag duma ko baax kenn mu di ko yàq. Duma ko baax kenn mu di ko yàq. Kon sëriñ, waaw, sëriñ sa kii Renago yi dal di wax ne, père Renago kon dal di wax ne baayam nee na ko 1898 la ñu indi Samori ak famille ci Njole. Bi ñu ko indee Njole nag, mu nekk fa ba 1900, 2 at la fa am yu tegal weer, mu faatu. Waaw, nee na bi mu woppee bay bëgg a faatu, dal di yebal Saranke Moori doom ji, ne ko demal Lambaréné wax Cheikh Ahmadou Bamba ma fa ne, nga ne ko jébbal naa ko sama bopp àdduna ak alaxira, maa ngi koy ñaan bu ma faatoo na ñëw jullee ma. Nee na bi Saranke Moori ñëwee wax ko sëriñ bi, baayam nee na ko sëriñ bi da ko wax ne ko xanaa Samori daa xamul ne kaso ba mu ne foofee moom ci kaso bu mel noonu laa nekk fii, li tax mënut a ñëw moo tax ma it mënumaa dem foofa. Dalit bu suuf ñaan ca ne leen bu ngeen demee bu faatoo ngeen boole foofu moom. Waaw, nee na noonu la def ak Samori. Ba mu demee fekk Samori faatu, mu daal di koy ñu daal di koy boole ak moom. Yàggul dara sëriñ Samori faatu, mu daal di koy boole ak moom. Ñu ne am na bis itam sëriñ bi taxaw jublu penku di julli. Ba mu jullee ba noppi, nee na Samori la doon jullee. Waaw, Samori nga ca Njole, sëriñ bi nekk Lambaréné di ko jullee. Waaye loolu it xam nga du kiimaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko Yàlla yónnee te wax ko ne ko léegi wa ma arsalnaka illa kaffatan linnaas, dangaa war a wut ay mbooloo yónni leen ci réew yi, xamal leen ne yaay yonent bi, dañ la topp ñu tuub. Ba mu yónnee, ba mu sàkkee jëlee Jaafaru Sadiq, boole kooku arme, boole kooku ay kilifa, ne leen dem leen ca Najaasi buuru Éthiopie. Bañ demee Najaasi dafa daal di tuub ci Jaafaru Tayyaar, Jaafaru Sadiq. Ba mu tuubee yàggul dara mu faatu. Yonent bi ne ca Madina, kee nekk ca Asmara ca Éthiopie. Mu woo saxaaba yi ne leen Jibril tàgge na ma Najaasi, kon nag kaay leen nu jullee ko. Jullee googee moo waraloon sëñ bi di jullee ma Samori ca Njole ngir roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Conseil privé yi nag biñ dajee pour xalaat sëñ bi ñu yóbbu ko Madagascar wala ñu delloosi ko, ba mu defati gar may ko liberté provisoire. Xam nga ñëwul ñibbisi de, liberté provisoire la amoon bi moo tax ñu daal di nekkoon nag léegi nañ ko def loolu. Ñu daal di xëy ñëw fekk muy naafila ab yoor yoor ci mois de octobre Fin octobre. Nee na ñu daal di koy wax ne ko léegi dañ lay may liberté provisoire, delloo la Sénégal, dajale say bagage. Daal di dajale bagage am, ñu daal koy dugal ci gaal, mu ut si Sénégal ba muy.